Ñu ko jàppe nu dul noonu rek, dañuy daal di jóg.
Wa anzir bihi llaziina yaxaafuuna.
Wala safin la'allahum yattaqun. Wala tatrud, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bul dàq la si ñi nga xam ne yad'uuna dañuy jaamu rabbahum seen borom ak di ko ñaan bil xaddaati ci suba yi. Dañuy jaamu seen borom bil xaddaati ci suba yi, bu ñu xëyee dinañ julli suba, wal asi ak ngoon, bu ngoonee dana julli gee, diggante bi julli yi ci nekk duñ ci wàññi dara. Lu tax ñu ko def? Yuriiduuna, ñu ngi bëgg ci loolu, wajhahu, jëmmi Yàlla dong nga tax, jëmmi Yàlla moo tax. Ànd ak nag seen mbubb yu woyof yooyu, yu tilim yooyu, ak seen xol yi màndi ci lii, ñii nga xam ne ñoom nga yaakaar ñuy kilifa Quraysh yi, seen koom meeg yooyu ñëw naa la, boo dàqee ñii dinañu la gëm ànd ak yow. Ah, ba yonente bi xelam nekkan ci loolu ngir xemam mbokkam yooyu gëm. Yàlla nañ ni ko bu ko def de, bu ko def mukk, ndax ñii nga xam ne dañuy jaamu Yàlla bu ñu xëyee, jaamu Yàlla bu ngoonee, diggante bi ci nekk ñu topp ko, jaamu Yàlla, te yuriiduuna ñu ngi ci nam wajhahu, jëmmi Yàlla, bu leen dàq. Yow ma alayka déet di war la nag yow Muhammad, min hisaabihim rek kilifa yooyu, min hisaabihim seen wërsëg, min shay'in ci dara, seen wërsëg yoroo ci dara, hisaabihim seen réglé, waaye boo demee ci seen daf ko seen wërsëg, min shay'in seen wërsëg yoroo ci dara. Waaw, wa maa min hisaabika déet si wërsëg itam alayhim di leen war, ñoom itam yoruñu seen wërsëg. Waaw, ñoom ñépp seen wërsëg seenum réglé maa ko yor. Yoroo seen wërsëg nag, fa tatrudahum ba nga leen a dàq, fa takuuna boo ko defee da nga nekk mina zaalimiina di bokk ci ñuy tooñ de. Ñii buñ la waxee ba tax ñii la gëm nga dàq leen, bu boobaa yow Muhammad di nga bokk ci ñi ma tooñ, ci ñi ma tooñ. Te nag Yàlla moom du fay tooñkat. Wa kazaalika naka nii fatanna la ñu fitnaale, la ñu sonale ba'dahum ñenn ña bi ba'din ci ña des, li yaqooloo ngir nañu wax ne haa'ulaa'i xanaa du ñi manna Allaahu alayhim la Yàlla xéewal, ñëw xool saaba yee comme Bilaal ak Suhayb Yaasir ak yooyu, naam xanaa du ñii la ñu naan Yàlla xéewal na leen ba ñu topp ak njuba, Yàlla dina leen jox ëllëg lu ñu joxul ñun ñii. Yàlla ne ah, alaysa Allaahu ndax du Yàlla bi a'lam moo gën a xam nag bi shaakiriina ci ñi nga xam ñoo koy sant, te mooy ñu ko nangoo topp. Yàlla xam ne mooy ñi koy topp. Wa izaa jaa'aka wala dikkalee la si ñi nga xam ne yu'minuuna gëm nañu bi aayaatinaa sunu aayee, bu ñu ñëwee nga xam ne gëm nañu Yàlla, li ngeen di wax dëgg la, dëggal nañu ko, ñu ñëw di ànd ak yow ci diine, foo xool na nga wax ni leen salaamun jàmm aleykum Yàlla nekk ci yéen. Kataba rabbukum dagal na seen borom, faratal na ala nafsi ci boppam, moo warlul boppam, Yàlla mooy warlul bopp, waaye kenn du ko waral warlul dara. Moo warlul rahmatan, moo leen warlul yërmande. Léeg-léeg nga dégg ko ne ah, Yàlla daa waroon a def nangam. Déedéet, Yàlla kenn du ko warloo def dara. Yàlla daa waroon a def nangam, loolu xeeti bokkaale la. Yàlla kenn du ko digal. Wax nga boo nee daa waroon def nangam rek, digal nga ko. Yàlla kenn du ko digal. Voilà, su ma doon Yàlla de def nangam, boo ko doon nag te itam loolu da ngay mel ni kon Yàlla daa jum li tax mu seetaan ko loolu, bàyyi ko mu am. Nga ni man su ma doon Yàlla du am, day mel ni kon Yàlla daa jum. Moo tax wax yooyu yëpp nañ ko di moytu. Bari nañ koy waxe nag, su ma doon Yàlla nangam ak nangam, lii la daal di su ma doon Yàlla du la dal. Aha, da ngaa gën a baax Yàlla, waaye da nga ko ëpp yërmande. Dogal na ala nafsi bopp rahmatan yërmande. Annahu naka lay mbir, nee na man amila, koo xam ne nii jëf nga, minkum ci ñoom soo'a, loo xam dafa bon, bi jahaalatin ci réer dong moo tax ak ñàkkoon koo xam. Summa taaba, topp mu tuub, min ba'dihi ci ginnaaw ba mu defee lu ñaaw loolu, ngir ñàkk xam taxan mu nekkan ci doon ko def, xamu ko woon, ba tax mu def lu ñaaw loola, wala mu wax ko, ginnaaw ba mu ko xamee, Alquran jaar te yëgal ko ko, wa mu daal di tuub, wa aslaha, mu baaxal, defaral, defaraat lu bon la mu daan nekke, moo xam ak tongoo la woon, moo xam ak noonoo la woon, moo xam yàqalante la woon, moo xam da ko doon wax wala da ko doon def, mbon gi mu loolu bon xamu ko woon, ba tey na xam la ko ginnaaw mu dellu ginnaaw di def lu baax, fa annahu naka moom xafoorun, Yàlla ak jéggale waa kon la, rahimun, ku ko yërëm la, yërëm waa kon la. Yàlla ak mbaaxam jéggi na dayoo. Nit du bona bon, nit bu mu bona bona bu bon ba yàgg mu ne sàppalate ba jërëtul may jéem a tuub wala jërëtul ma may ndax xam naa ne Yàlla du ma déedéet, Yàlla ma nga toog rek. Sa tuub moo ko gënal ñu baree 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 bare, ndax Yàlla ki nga xam ne war na ko ginnaaw, ki nga xam ne war na ko ginnaaw, kooku mu wëlbati ku ñëw ci moom, loola rek lay bëgg. Waaw, ñi koy topp ñëpp gis na leen, dina leen fay, waaye ku ko gënal mooy ka wan ka nga xam ni da ko wan ginnaaw, kooku rek la gën di yittewoo. Da ngay am fii sa gerte bi 100 xar, bi nga amee 100 xar, menn xar réer ca, menn xar mu ca réer xañ na la sax, moo lay tax a yendu àll, moo lay tax a fanaan àll, di ko wër fu nekk nga wër ko fa. Fàtte nga kat 90 xar ya ak juróom-ñeent ya ca kër ga, waaye menn moom rek moo la xañ soxla. Waaw, boo ko gisee nag da ngay kontaan, kontaan boo xam ne kontaan woo ko ca 100 xar ya, 90 xar ya nga bàyyi ginnaaw. Waaw, ku la gis itam dala na yow ndekete sa xar ma feeñ na, nga def ah waaw waaw, xar ma day feeñ na. Yàlla tam nag soo ko wanee ginnaaw ba yow ngay delsi, noonu lay kontaane ci yow. Moo tax tuub am na solo. Tuub nag mooy réccu. La ngay tuub da nga koy réccu, dootoo ci jaar, dootoo ko def mukk. Comme niñ koy bari de misaal rek, tuub moom nga Yàlla nangu, waaye tuub boo xam ne yaa ngi jàpp sa xel ni lii bu ëllëgee mënuma koo ba, maa ngi koy jéggalu de, waaye mënuma koo ba. Déedéet, Yàlla du jéggal loolu. Waaw, maa ngi koy jéggalu de, waaye nag mënuma koo ba. Def nga ci sa xel ni bu ëllëgee di ko defaat. Déedéet, Yàlla dina ma ko tuub de. Tuub da nga koy def, xamoo ko, ndax boo ko xaman doo ko def, nga rëcc ko, ba nga ko rëccee dootoo ca dellu. Xalu sawara bi, bu la wóoree ni lii xalu sawara la, doo ca teg sa tànk. Lay teg tax nga teg sa tànk ca xalu sawara mooy da nga koo gisul, da nga koo xamul. Ba nga ca tegee nag sa tànk mu xam ne xalu sawara, doo ko ca teggi, doo ko ca wàcc rek de, da nga cay daal di tegget. Ba nga ko teggee ba noppi nag doo ko ca tegaat de. Tuub ga Yàlla jéggale nag noonu lay mel. Bu ko defee nag loolu ñaawteef yépp Yàlla du yem ci baal la ko, da koy soppiwaat aw yiw, da koy soppiwaat aw yiw, def ko ci sa téere jëf. Ulaayika yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaat. Yàlla nee na ñooñu maay changé seen ñaawteef ya muy lu rafet. Moo tax ma ne koo xam ne tuuba min ba'dihi wa aslaha, mu yéwénal, fa annahu naka moom xafuurun aji bale la mu, rahiimun aji yërëm. Wa kazaalika naka noonu nu faddilu la ñuy gën la, nu fassilu la ñuy leerale laayaat yi sunu aaya yi. Waaw, wala tastabiina ak na sa na leerale tam sabilal mujrimina, wane leen yoonu ñi nga xam ne dañoo def ay bàkkaar, yoon wa ñu jaar ñu leeral ko lañ ni li leen tax a yóbbu musiba mi leen dal, fa ñu jaaram la lay xamal ni fii ak fii ak fii la ñu jaar ba moo leen tax a dugg ci sawara bi. Xul waxal ni inni man nuhiitu tereef na ma an abuda may jaamu lasiina ñi nga xam ne tad'uuna da ngeen leen jaamu min dooni laahi dul Yàlla. Ñi ngeen di jaamu te duñu Yàlla, nee leen man de tere nañ ma ni bu leen jaamu loolu. Lasiina nag ismu mawsul la, waaye nag lil aaqil. Du caagi nag fu ñu leen di ngeen di jaamu rek ñu ni xërëm yaa tax ñuy wax, ba Yàlla wax ne ñu ngeen di jaamu nangam nangam, xërëm ya la ñuy wax, waaye wax ñu de. Déedéet, lasiina moom nit la, ismu mawsul lil aaqil, lasiina ak lasiina. Waaw, mu ne nag nit ñi ngeen di jaamu, man day duma ko jaamu bàyyi fi Yàlla. Xul waxal ne laa attabi'u, du ma topp itam ahwaakum lu leen neex, topp seeni bànneex rek, lii ngeen di woo wuyu leen, deet moo ko def. Kon day xat dalatu Sànku naa isan foofee ma defee topp seeni bànneex wala ma jaamu ñi ngeen di jaamu, kon day danaa nekk du ko réer. Wa ma ana te déet kon minal muhtadina ma bokk ci njub. Loolu de moo ko defee jubuma. Xul waxal ne inni man ala bayyinatin, maa ngi ci aw lay ak leeral. Aleykum salaam. Min rabbi bu tukkee ci borom. Leeral nañ ñi li ma leen di leeral min rabbi mu tukkee sa borom. Waaye kasabtum ngeen weddi yéen bii ci loolee. Maa indi nekku fi man nag maa tastaajiloona li ngeen xam ne yéen a koy yàkkamti. Dëngte goo xam ne dëngte kuy weddi àgg na ci ba ñimee wax ab yonent naa ko li ngay woote su fekkee dëgg la, ma ne comme ni ñuy wax léegi bu dee boo dee Yàlla tawali xal, daanañ ko wax yonent yi, ma ne lii ngay wax naan Yàlla nangam bu ngeen di ëllëg nii naa naa naa, bu dee loolu yow waxal si Yàlla bu wàccee mbugal mi ci suñu kaw. Dégg loolu rek.
Ñàkk ko xam.
Mu ne ko waxal nag ne leen lii ngeen di yàkkamti day te muy mbugal nii nekkul fi man, ndax su fi nekkee ci man de bu ma sàppee ndax dina am nu ma def ak yéen. Yaani al azabu lazi istaajiluhu fi qawlihim fi qawli famtir alayna hijaaratan min samaa'i, comme li muy wax ne tawal suñu kaw ay xeer, wax nañu ko fële, allahumma in kaana haza haq famtir alayna hijaaratan min as-samaa'i. Seetal bii lëmm rek waa Quraysh ñoo ko waxat. Waaw, illa daan daa wax naan yow Yàlla lii Muhammad di wax su fekkee ni dëgg la tawal ci sunu kaw ay doj. Moo tax Muawiya bi mu nekkee ci xilaafa gi wala muy awlu muluk, am na délégation boo xam dañoo jóge woon Yaman ñëw si moom. Bi ñëwee siyaara ka yooyu ba pare ba muy waxtaan ak moom, ah yéen yéenay waa Yaman, yéenay borom maam yu dof yi nga xam ne dañoo laxasaay ñu ñëw dañu di toj si kaaba gii. Waaw, seen maam yi nga xam ne dañoo laxasaayoo doon toj si kaaba gii. Am ku jëm ni ko waaw waaw kilifa gi wax nga dëgg de, sunu maam ya day wax dëgg Yàlla réer ak dof dong moo tax ñu jóg yor ay ñay ni dañuy ñëw toj ci kaaba gi Yàlla gi. Waaye nag nun day yow day sa maam ñoo waxal ni Yàlla bu fekkente lii dëgg la tawal ci sunu kaw ay doj. Mu daal di wedam nag boobu tontu mu xamuñ ci teg, ndax Muawiya ci Quraysh la te waa Quraysh ñoo waxal loolu. Ñee nag waa Yaman lañu, waa Yaman ak Abraha ñoo doon toj ci kaaba. Mu ne ko nag yow say maam ñoo waxal ni Yàlla bu fekkente ne alquran ji dëgg la tawal suñu kaw ay doj. Xole indi
Waaw.
Ala bayyinatin min rabbi wa kasabtum bihi, ngeen weddi ko. Maa indi nekkul fi man nag maa tas li ngeen di yàkkamti ci ay mbugal nekkul fi man bii. Inal hukma xamal ne nekkul atteb taw ay xeer wala nekkul atte indi mbugal illa lillahi lu ñeel na Yàlla. Yàlla daal moo ko moom. Yàqu su mooy jàngat di nett la alxaq dëgg. Woo moom Yàlla xayru faasiliina mooy ngën ji kuy leeral. Ñi leeral ñépp Yàlla bu doon gënante dañ naan mooy gën ci képp koo xam ne da ngay def tafsir. Xool waxal nee la law in am na indi bu nekkan fi man maa tastaajiloona li ngeen di sàkkoo yàkkamti mbugal moom su fekkente nekk na li ngeen maa tastaajiloona bii li ngeen di xam ne moom ngeen di yàkkamti su nekkan fi man ba tey la xodde la amul, kon mbir mi jeex na, kon ba tey àtt naa mbir mi de bay ni sama diggante wa bay na ak yéen, kon ba ne nga xam ngeen ni jeexal naa mbir mi nag, waaye wallaahu Yàlla aalamu xam na bi zaalimiina ci tooñkat yi. Ñu ñëw ci indahu mafaatihul xayb. Li commencé ci wa indahu mafaatihul xayb laa ya'lamuhaa illaa huwa ba nga àgg ci aalimul xaybi wa sahaadati wa huwa hakimul xabiir, mooy aaye 59 ba ci 73. Ba nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala taxaw na ci wax ay adilla, ay tegtal ak lay yuy xamle la ak nekk moom Yàlla ak wéetoom. La mujjee nag Ci tudd ay tegtal yoo xam day wane melo bi moom Yàlla, sell gi ak xamam gi ak kàttanam gi ak màggam gi ak rëyam gi ak saayiri sifaati jalaal ak jamaal ak mbooleem meloy rafet ak mu màgg. Su ma sàkkara nag ni'matahu alal ibaad, teg ca mu tudd nag xéewal yi nga xam ne xéewal lu ko jaamam yi ci musal bu mu leen musal ci ay tartar, waaw, ak kartanam bu mu am kartan ci fayu nag, maanaam bugal képp koo xam ne wuute nga ak moom. Ci li ñuy bëgg a wax ci yooyu diggante boobu ñu jàngal, diggante aaya 59 ba 73. Mu ni wa indahu, nekk na fa Yàlla, mafaatihul xaybi, caabi kumpa. Kumpa tijjelu rek doo ci gis caabi kumpa. Lu amagut caabi ja, Yàlla moo ko tëj, yor caabi ja. Mën naa am nag mu baax ne ubbil ko, wan ko ca dara, waaye ka mu koy won doonul koo xam ne nii da koy wax. Koo gis muy wax xëy bu rek di ko feeñal rek, lam lay wax bu ko gëm. Xëy bu ne ko Yàlla woon, du ñu ko manifesté, du ñu ko feeñal. Yàlla yonent bi wax na ko, du ma leen wax, du ma wax leen, du ma leen wax fii naan damaa xam xëy bu ko xamee ne moom nee na du ma leen ko wax. Waaw. Waaw, alal xabiir danin dañu dama fàttu xay laa ya'lamu nag, xamul xëy boobu illaa huwa, lu moom Yàlla. Wa ya'lamu, Yàlla moo xam maa fil barri, li nekk ci jéeri ji, mooy lu dul ndox, wa fil bahri, ak lu nekk ci géej gi, mooy lu ndox. Maanaam lu nekk ci jéeri ak lu nekk ci géej, Yàlla xam na lépp ci lëkk-lëkk géej yi ak jéeri ji, ca suuf sa, ca taxta saree, li ci nekk lépp Yàlla xam na ko. Monde bi suñ ko séddale woon ñeenti xaaj, ñett yi yëpp ndox la. Li nit ñi dëkkee lépp, li nit ñi dëkkee muy suuf yi, jéere yi, li ci bay ak yépp, ndox mi ëppee na ko ñetti yoon. Waaw, bu ñu séddale woon monde bi lépp ñeenti xaaj, ñetti xaaj yi yépp ndox la. Lépp nag Yàlla nee na lu ca nekk xam naa ko. Wa maa tasqutu, du rot, min waraqatin, moom xob la, illaa ya'lamuhaa, lu dul xam na ko. Aw xob du wadd ci genn garab, moo xam ci buy lay wadde wala niimaa wala ci kàdd wala ci tàndarma, lu dul rek ba mu wadde Yàlla xam na ko. Xam na la ko tax a wadd, xam na ñaata weer wala ñaata at ya fa am door a wadd, xam na ngelaw la koy waddal. Maa tasqutu, du rot, min waraqatin, xob, illaa ya'lamuhaa. Wala habbatin, du caagi nag pepp wala doom bu tàbbi ci suuf. Ab doomam lu mu mango la, kàdd la, tàndarma la, lu mu doon lu ne mu dul doom mu rot suuf, Yàlla ne xam na. Wala habbatin, du caagi nag aw fepp suuf, fi zulumaatil ardi, mu nekk ci lëndëmi suuf yi. Lëndëmi suuf, fepp bu fa tracé rek, la ko tracé la, Yàlla xam ne ngelaw ko ëpp mu topp mu tracé, wala nit a ca jot mu takku tànkam, wala kenn doon gas mu jógee fa. Fi zulumaatil ardi. Wala ratbin, Yàlla nee na amul dara luy tooy, wala yaabisin, amul lenn loo xam da nga wow. Ñaare fi nekk, da ngay tooy wala nga wow rek. Illaa fi kitaabin mubiin, dara bu nekk na ci lawhul mahfuus. Yàlla lépp nee na bind naa ko. Moo tax mu ne la woon benn la, maa farratnaa fil kitaabi min shay, sàggan ma ci dara. Wa huwa, moom Yàlla, allazi, mooy buur ba nga xam ne yatawafaakum, moo leen di nelawloo, bi layli, ci guddi, wa ya'lamu, xam naa tam, maa jaratum, la nga xam ne dana leen yeewuloo ko, bi nahaari, ci bëccëg. Nelaw yi ngeen di nelaw ci guddi, Yàlla moo leen di nelawloo. Xéewalu nelaw defuñu ko muy dara sax, waaye bu ko Yàlla dindi ci yow, di nga xam ne nelaw xéewal la. Xéewalu yeewu defuñu ko muy dara, waaye bu ko Yàlla dindi ci yow, di nga xam ne xéewal la. Ka nga xam dafa nelaw rek, d'après doog ñu ne moom da day nelaw rek, mënut yeewu, kon ndekete yeewu xéewal la de. Ka nga xam ne dafay xool rek guddeeg bëccëg, saa boo ñëwee na nga def ne la sama bët, sama bëti bi yaa ngi yotee de, mënut a xapp bët, mënut a nelaw. Ndekete woo kooku mooy xam ne ndekete nelaw xéewal la.
Moo tax mu ne li ngeen di nelaw ak li ngeen di fàggu ci bëccëg bi yépp, man Yàlla xam naa ko. Bi nahaari su ma yaxasukum, topp danaa leen yee fii ca nelaw la, nelaw la. Bu dee da ngaa fee, da nga ko fee, yatawaffakum, dana leen rey bi layli ci guddi, wa Yàlla moo xam itam maa jaratum lépp lu ngeen doon def bi nahaari ci bëccëg. Su ma yaxasukum, topp mu dekkal leen nag fii ca nelaw yooyu, li yaqda ngir na faj ne na atte ajalum dig musamman bu ñu tudd. Bàyyi la nga dem ba ci dig bu mu tudd ni boo ca àggee faatu na, nelaw nelaw ñoo nga xam ne doo ko yeewoo fii ci àddina. Su ma ilay topp ci Yàlla dong nag la nekk marji'ukum seen delluwaay. Su may nabbikum topp dana la xamal bi maa kuntum la ngeen nekkan tàmmaloon di ko def. Di ngeen dellu ci Yàlla mu xam leen kenn ku nekk jëf ja nga nekk woon fii ci àddina mu leeral la na ko nañ. Woo moom Yàlla moomu alxaa'iru moo not fawqa ibaadi ci kaw jaamam yi, moo not ñëpp. Wa yursilu moo yebal alaykum ci yéen xawasatan ay wattukat, moo yebal ci yéen ñu leen di wattu, muy kiraaman kaatibiina, ndax ñoom Yàlla moo maa tax àlloon kenn ku nekk Yàlla boole na la ñaari malayka yoo xam ne nii ñoo lay garde, ngay tëdd ngay nelaw mu boole la ay malayka, boo ngay nelaw say bët, say paxi bakkan ubbiku, say nopp ubbiku, say bët ubbiku, te rarement ngay gis kuy nelaw ba yàgg dara dugg ci nopp, dinay am waaye néew la. Lu tax bariwul? Wa afasa wattu yi nga xam ne moom la malayka yi di wattu afasa. Atay sa jaa ba mu dikkee Yàlla da leen boole ñooñu ngeen di leen wattu, di leen wattu, di bind seen yëpp. Atay sa jaa bu dikkee ahadukum ci yéen, kenn ci yéen, almawtu dee, mooy ndawal dee, tawaffatu di rey leen rusul naa sunu ndaw li nga xam ne moo yore dee, yore dee woom ñoom laa yufarrituuna duñu sàggan ba nga xam ne mën nga leen a rëcc. Waxtu sa waxtu dee jot, minute dañ la waroon a rey ñu sàggan ba nga tegalaat beneen minute, déedéet, laa yufarrituuna de. Su ma doo topp delloo leen ilallaahi jëm ci Yàlla mawlaahum ki nga xam ne mooy seen, mooy ki nga xam ne moo méngoo seen mbir alxaq kay dëgg. Ilallaahi xaq mawlaahum, ilallaahi jëm ci Yàlla a xaq kay dëgg, mawlaahum ki nga xam ne moo méngoo seen mbir. Allah dama ne loo ñeel na Yàlla alxukmu atte woo moom Yàlla asra wa haasibiina moo gën a gaaw comptabilité. Kuy def comptable lépp moo xam internet nga koy defee, loo gaaw gaaw ci réglé, nee na Yàlla moo la gën a gaaw ci ni muy réglé jaam ñi. Fi mu nekk ni nga xalaat bi la ne ëllëg yawmal xiyaam jaam yépp dinañu leen réglé, kenn ku nekk la nga doon jëf, dana la jaaxal. Waaye nag Yàlla nee na man maa gën a gaaw la état di am jumtukaay ak ya muy am ba bu bëggee réglé peuple bi ñaata la, bëgg a réglé bis bi ñaata la, lenn lu nekk fa mu koy def nga xam ni ci ay minutes yu néew la koy def. Yàlla ne li may def a gën a gaaw lool. Xool waxal leen, laaj leen leen nag man ana kan ka nga xam ne yunjiikum moo leen di musal min zulumaatil barri ci lëndëmi jéeri. Bu guddee làmp amul, courant amul, courant coupé, asamaan si xiin, asamaan si ay biddiw néew ci, ay weer néew ci, lépp muuru na, nga nekk ca àll ba gëlëm. Yàlla nee na boobaa laaj naa la kan moo lay gindi nag. Zulumaatil barri ci lëndëmi jéeri wal bahri ak géej. Tad'uunahu ngeen di woo Yàlla boobaa nag tadarru'an ci toroxlu gi mu la waxal, li ma wax gi ma la yéen santan fële ni la lu teewoon nga toroxlu. Bu boobaa nag fii di nga ko woo tadarru'an wa xufyatan ak ragal ba nga yaa ngi teg ne wallaahi la an anjaytanaa, bu fekkente ne Yàlla musal nañu mina haasihi ci mbugal mii, kon day la nakkoon danañu nekk mina saakiriina di bokk ci ña ko topp di ci sant, ña koy sant. Yàlla de lii bu ma ci muccee man de xaw ma moom penku laa jëm, xaw ma sowu laa jëm, xaw ma fu ma jëm fi mu nekk nii. Waaye lii de xaw ma dinaa ci muccam de, te xaw ma lu may dajeel, lu ne mën naa dajeel man. Su ma ci muccee day danaa bokk ci ñuy sant Yàlla, kon day danaa sant Yàlla lool. Xool waxal ni da ngay laaj ku leen ci musal, allahu Yàlla yunjiikum moo leen di musal minhaa ci lëndëm ji wa min kulli karbin ak beneen njàqare bu mu boo ko dem lëndëm. Su ma antum tepp yéen nag bu ma leen musalee nag ba ngeen seen xel dal nag tusrikoona ngeen di ma bokkaale leneen, commencé door a indi ceew yi baax, ndomba gaa, xàpp gaa yooyu ak garam. Waaye ba nga naan nu may mucc ci lii rek, yooyu nga ko takk, yaa ko takkan, waaye xàttan ko. Xul waxal ne woo moom Yàlla alxaadiru mooy aji am kattan Man na allah an yaxasa mu dekkal wala mu dundal aleykum ci yéen as allah an yaxasa muy yebal aleykum ci seen kaw asaabu mbugal min fawqikum. Yàlla man naa wut am mbugal mu yebal ko ci yéen min fawqikum, muy xaaju malayka wala ab dënn wala yu demee noonu, aw min tahti arjulikum, wala mbugal mu tukkee ci seeni tànk, muy tremblement de terre. Loolu Yàlla mën na ko, mën na. Aw yalbisukum, wala mu wodde leen siya an ngeen di ay kuréel, tàqale seen si tàqale leen siya an ngeen di ay kuréel. Aw yalbisukum ba'dukum ba'sa ba'd. Bu ko defee bu leen defee boole leen ngeen di xeex, kenn ku ci nekk ñam mbugalum moroom. Yàlla bu ko neexee mu def loolu. Waaye si xaar na mus ba'dukum lenn ci yéen ba'sa ba'd. Yàlla nee na unsur, xoolal rek, kayfa nusarrifu, ni may suppee rek al ayaati kéemaan yi. Wax naa la ko la'allahum, ndax ñoom yafqahuuna, ñu am xel dégg, ñu am tafakkur. Wa kazzaba, wedd na bii ci moom xawmuka sa nit ñi. Woote moom alxuraan ji sa nit ñi yow Muhammad wedd nañu ko. Woote moom alxuraan ji kat alxaqu mooy dëgg. Xol waxal ne leen lastu alaykum bi wakiil, lastu deet man bi wakiilin may ku ñuy wakiil alaykum ci yéen. Bu leen dee nag Yàlla damaa wakiil ni ma faaw rek nit ñi jub. Yow mi wax itam bul def ni Yàlla danaa wakiil ni faaw rek nit ñi jub. Déedéet, yow kay wax rek moo lay war. Waaw, li kulli naba'in nee na bépp xibaar mustaqarrun saxuwaay, wa sawfa ta'lamuuna xal seen ngeen a xam. Fa izaa ra'ayta, boo gisee li si ña nga xam ne yaxuuduuna ña ngi xuus fi aayaatinaa ci wedd sunu aay yi, ñi ma lool di ci dendale di ci xuus, yow bu boobaa fa a'rid du mooyu anhum ci ñoom hattaa yaxuudu ba kenn muy xuus fi hadiisin xayrihi ci weneen waxtaan. Foo gis ñu fay wedde alquran wala ñu ko fa soboote wala ñu ko fa ñàkkal fayda, bàyyil jooja foofu wala grand place jooja wax bu ci duggati ba kenn ñu dugg nag ci yeneen wax ju bokkut ak yooyu. Day man seen rek bu la fàttaloo nag a seytaane, seytaane nga continuer, seytaane fàttaloo la ba nga toog fa rek, seytaane moo la fàttaloo ba jógoo. Ginnaaw boo fàttalikoo ni ñii li ñu nekk jubul, falaa taq'ud, bul toogati ba'da zikraa, ginnaaw ba nga fàttalikoo. Bu la seytaane fàttaloo ba nga continuer toog, ginnaaw ba nga fàttalikoo bul toogaat, continuer dalal jóg. Mooy bul toog maa xaw mi ànd ak nit ñi nga xam ne saalimiina waaye tooñ nañu bay xuus ci alquran ci lu dul dëgg. Wa maa ala lazina déet ñeel waa ña nga xam ne yattaqoona dañoo ragal Yàlla min hisaabihim seen ragal min shay'in ci dara. Waaw, ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla seen wërsëg wala ragal dañ leen di ragal doona ca dara. Walakin nag, waaye nag lii zikraa waare la la'allahum ndax ñoom yattaqoona ragal Yàlla. Yonent bi sur li muy màgg-màgg ak li muy nekk gën ci mbindeef, Yàlla moom maandu gi mu maandu ak li muy xamle ni ñëpp ay jaamam lañu. Moo tax léeg-léeg mu wax ak yonent bi ni ko nangam nangam doonoo ci dara moom. Wa maa ala lazina yattaqoona min hisaabihim min shay'in walakin, waaye nag alquran di zikraa la'allahum yattaqoona ndax mu ragal Yàlla. Def na ko ko ca ba ñu ko xaañee ca Uhud, mu gayal daanu ba ñu siiwal ci xare bi ni yonent bi faatu na, yonent bi faatu na. Ba mu jógee ne kayfa yuflihu qawmun sajju nabiyyahum, fan lay jaar ba texe aw nit ñu xaañ seenu yonent, aw nit ñoo xam ne xaañ nañu seenu yonent, fan la ñuy jaar ba texe? Yàlla ni ko ah déet nag, laysa laka minal amri shay'un, mbirum texe texe bi nag moom sa yoon néew ci, seetal loolu. Waaw, ñu ko texe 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 ndax mën nañoo am ëllëg ñu jub dugg àddina te boobaa mënoo ci dara. Wasari bàyyi la seen ñi nga xam ne ittaxasoo jàpp nañu diinahum seen diina ji lahiban am po wala hawan ak i caaxaan. Wa xaratuhum war na leen alxayaatu dunya, dund bu jeex gi jeex da leen a war. Lu mu leen ware, am nañu ay alal, am nañu am njaboot, am nañu ak wér, ñi ngi ci jàmm, dafa nañ dara tëwu leen ba tax Mu ñu waru di yëjee Alquran, jàppe Alquran bi wala diine ji ay caaxaan, ba ku ci nekk ñu ni daa tardé. Boo ciy wax lu nu nangoo, lu mu bañ, ñu ni da ngaa tardé. Fi mu nekk ñi jëfandikoo diine ñépp, ñeneen ñi dañoo tardé. Ñiy wax ci Alquran nangam, Alquran nangam yépp, dañu naan tardé tax ngeen def loolu. Dëgg loolu rek. Xaaral na aaya dunya wa zikra day waar di ñu an salaat, da ngeen bañ a lëntal nafsun bakkan bi ma kasabat, ca nga xam ne wedd na ko. Laysa lahaa de ñeel ko min dooni laahi, ku dul Yàlla, wala kenn ku méngoo seen mbir. Wa zakkir bil qur'ani annaasa maxaafatan an tuslima nafsun lil alak, dañoo bañ a alak seen bopp, yóbbu seen bopp ci alkande. Wa taroona bi soo'i amalihi, bañ a tayle seen bopp ci seen ñaawu jëf, mooy ublisoo bi maa kasabu, mooy tayle seen bopp ci ñaawteef, ci saw bi nga xam ne nii, ci li nga xam ne moom la ñu fàggu ci ay bàkkaar. Lahum, ñeel leen saraabun naan, min amimin, moom ndox mu tàng la. Koo xam ne dem nga ba ñu leen bugal, boo demee ba marwe tar tar ba nga xam ne boo doon dee yaakaar nga ne la mar mi dina la rey, te fekk nag doo dee ndax dee nga benn ba noppi. Lañ lay jox mooy saraab boo xam ne min amimin, ci ndox mu tàng lay doon, ndox muy baax. Am na feneen fu mu la wax fële ni liñ lay jox nga naan mooy betteex boo xam dañ koo réyal. Betteex bu ñu ko réyalee nga xam ne boo ko doon yëngale bant, bant ba da daal di tàkk. Asanallahu, dañ ci Yàlla musal. Wa asaabun ak mbugal nag, alimun tekki mu mit na. Ndox mu tàng moomu ngay naan kat muy baax moomu kat dégg ko muy mbugal. Nee na loolu lañ lay jox ba noppi nag, wa asaabun teg ci mbugal alimun mi bi maa kaanu ci sababu lañ nekk yakfuruuna doon ko weddi. Li ñu doon weddi Yàlla moo tax mu mbugal leen. Xool waxal ne an na doxoo ndax dañuy jaam min dooni laay ku dul Yàlla, ñuy jaam maa loo xam laa yanfa'unaa du ñu jëriñ, wala yadurrunaa du ñu lor. Ndax dañuy fekk loo xam ne nii mënuñoo jëriñ dara, loo mën a teg sa loxo wala nga tudd si làmmiñ ni moo ma ko jëriñ, wala yadurrunaa, te itam mënoo wax lenn loo xam ne nii lor ju la dal nga xam ne da nga ni moo tax lor ja la ma ko néewal wala li ma koy yorut moo tax la lor ji doy dal ma, li ma ko amut moo tax lor ji dal ma, waaye li ma ko am moo tax njëriñ nii ma am ko. Waaw, ndax da ngeen di, ndax dañuy jaamu loolu. Nee na bu ñu ko defee de, wa naruddu nu dellu ala aqaabinaa ci suñu ginnaaw, baada iz hadaanaa Allaahu, ginnaaw ba nu Yàlla jubalee, ginnaaw ba nu Yàlla jubalee war na Alquran fi nu war a jaar, ñu wëlbatiku nag di topp loolu nga xam ne mënuñoo lor, mënuñoo jëriñ. Kon de danañu dellu ginnaaw lool. Li ñuy wax naan diw def ak dellu ginnaaw de, ak tardé nag mooy loolu nag. Ak tardé mooy wàcc fi Alquran, topp loo xam ni du la jëriñ, amul sa njëriñ mu ñu di la ko, mun laa ñu del, mun laa jiñal lor itam. Waaw. Lu mu teg, baada iz hadaana Allaahu. Kon la si dañuy mel ni ka nga xam ne istahwathu, sadd na ko aseytaanu fil ardi ci suuf, ay raana muy gëlëm. Loolu ñee ko asaabun ay saaba, yad'uunahu yu koy woo, ay àndandoo yu koy woo, ilal hudaa jëm ci njub. Kon de danañu mel ni koo xam ne seytaane da ko mbes tes, mu gëlëm di wëndeelu fu nekk. Ña mu àndala nag, ña ngi koy wax naa ko yoon waa ngi nii, waaye yoon waa ngi nii, mu gëlëm xamul fu muy jaar. Nee na ki nga xam dafa bàyyi yoonu Yàlla di jaamu lu ko dul jariñ, du ko lor, moo ki nga xam ne nii seytaane ko sadd, mu gëlëm, ñu di ko war te xamul fu mu jaar ñooy. Ñu koy ilal hudaa. Naa itaana, dikk leen, yoon waa ngi ne, ilal hudaa, itaana, ñëwal ci ñun. Xool waxal ne, inna hudaa laahi, njubug Yàlla, huwa moom alhudaa mooy njub. Wa umirnaa, digal leen nanu, li nuslima, ngir nanu wommatu, li rabbil aalamiina, jëm ci ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Ki moom mbindeef yi daal lañ ñu wax ni wommatu leen jëm ci moom. Wan aqimoo Ak ñu digal nu leen saxal asalaati julli. Wa taquhu ak ñu ragal ko, woo moom Yàlla la si mooy ba nga xam ne ilay ci moom dong mu nag tuusaroona lañ leen di fa mu jëmale. Woo moom Yàlla la si mooy buur ba nga xam ne xalaqa samawaati moo bind asamaani wal arda ak suuf bil àq ci dëgg. Woo wa yow yaqul bis ba nga xam ne fàttali ko bis ba nga xam ne dana wax moom Yàlla ku nekkal rek fa yàqoon mu ni doom. Yàlla lu muy def lu nekk danaa nekkal rek mu nekk. Daa xam ne moom am na lu gën a gaaw kun fa yàqoon nekkal mu nekk, am na lu ko gën a gaaw, waaye loolee su ko bu nu ko Yàlla waxee ba du ko xam. Moo tax nag mu wax na ci li nga xam ne gaawaay bi li gaaw li gën a gaaw, xamul lu ko gën a gaaw, mu wax ma mooy nekkal mu daal di nekk. Kon ma nekkal fa yàqoon mu daal di joxe. Xaw la wax alxaq mooy dëgg, wala ñeel na ko almulku nguur. Yow ma yem faw fàttalikul bis ba nga xamee ne def na ëpp fi sóora ci bufta ba. Ko fàttaliku, fàttali bis sa xel dem ci bis ba nga xam ne dinañu ëf bul bufra bul fa xama bufta mooy bis ba àddina tukki, mooy nafxatul ula ëf bu njëkk ba, na sa xel dem. Aalimul xaybi ki nga xam ne moo xam kumpa wa sahaadati ak lu teew li fàddu ak lu teew kana woo moom it koo kile alxakim mooy aji xereñ gi nga xam ne du tëral menn mbir lu dul fa mu war a tëdd rek la koy tëral. Alxabiru mooy ki nga xam ne dafa denc kumpa, amul lenn lu ko kump. Sadaqallaahu mawlaana asiim wa ballaga rasuulul kariim wa nahnu alaa maa qaala rabbunaa wa xaaliqunaa wa raziqunaa wa nasta'in. Rabbi innal hudaa hudaaka wa ayatuka haqqun tahdi bihi man tashaa. Yàlla njub gi sa njuba, sa ay dëgg la ci ngay gindee, Yàlla nga bokk ci ña la neex nga gindee ci. Alxuraan a ngoog, lépp loo xam ne wax nañu ko mu dëppoo njub daa dëppoo Alxuraan. Lu ci jubadi suñuy manki manki bopp la, lu ci jub Yàlla Yàlla fulal nu yoon bi tasaare ko ci jullit yëpp, lu ci jubut Yàlla na Yàlla jéggal na ko ci dara Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ighfir lana wa li walidayna wa li a'immatina wa liman sabaqana bil iman. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lana wa ma anta a'lamu bihi minna. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma anta ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'ziratina wa ta'lamu ma fi nufusina faghfir lana dhunubana wa ta'lamu hajatana fa'tina su'alana. Allahumma innana nas'aluka imanan yubashiru qulubana wa yaqinan sadiqan hatta na'lama annahu la yusibuna illa ma katabta lana wa la دخل بلا خبيتا. Allahumma farij al-hammi kashif al-khajm mujibu da'wat al-mutarrin Rahman dunya wal akhirah wa rahimahuma anta tarhamna farhamna bi rahmatin tughnina an rahmatin siwak. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tahassanna bi sihhati wal jabarut wa i'tasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna ala al-hayyi alladhi la yamut. Allahumma isrif anna hadha al-waba, isrif anna hadha al-waba, isrif anna hadha al-waba, wa qina sharra rada wa najjina min at-ta'ani wa ta'awuni wal bala bi lutfika ya latif ya qadir innaka ala kulli shay'in Qadir. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Def bàkkaar ba pare. Ñu ni Yàlla, mu ne Yàlla ko dogal wala nit ñi Yàlla ko dogal.
Yàlla ko dogal. Waaw.
Day am.
Waaw, tooñ Yàlla rek. Ab laajte rot si kii dafa laaj ni da ngay gis ku def bàkkaar, def bàkkaar ba noppi ni Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal, Yàlla forcé la nga def bàkkaar bi. Mooy li ma wax passé, Yàlla dogalam dogal na lépp. Dogal yi mu dogal nag muy def bàkkaar ak def am njub, lépp la Yàlla dogal teg ko fi nag nuy dund. Lii bàkkaar Yàllaa ko dogal teg ko fi, lii njub muy tuyaaba Yàllaa ko dogal teg ko fi.
Muy yaar yëpp. Def la ngay doomu aadama nag, bi mu la defee daal ngay doomu aadama, mu jox lam xel, daf loowu la, ndax kam mu jëloon am xelam la nga def muy bàkkaar, bu ko kooka defee kenn togg ko ca dara. Yow mi nga xam ne Yàlla jox na lam xel nag, daf loowu la, wala ñaar yii nga dem tànn la la neex, tànn sa bu la neex la, la la neex mooy bàkkaar ba. Kon Yàlla dogalu ko, Yàlla dogalu ko, ndax bàkkaar ba mu fa nekkee njuba nga fa. Lu tax nga ci njub rek dem ci bàkkaar ba? Kon bu ñu def suñu defin rek ne Yàlla ko dogal, dogalu Yàlla noonu la amee, dogalu Yàlla noonu la amee. Jumtukaay bi nga jaaree ba mooy Yàlla la ko jox. Jumtukaay boobee nga xam ne nii ci nga jaar ba mooy jumtukaay boobee Yàlla jox na ko keneen mu topp ci Yàlla. Kon nag bu Yàlla joxee kii jumtukaay mu topp ci Yàlla, Yàlla jox la boobu jumtukaay nga moy ca, Yàlla forcé wu la ni la moy ci, Yàlla forcé wul kenn ko topp ci. Kon lu fi waaye def itam bu mu ne rek Yàlla Yàlla la, na seetaat boppam. Dogal Yàlla demul noonu, mel ni Yàlla da ko dogal forcé la ne faaw nga def ko, déedéet. Ka amul xel di dof bu ko defee Yàlla du ko ci topp benn bàkkaar. Waaye nag yow mi mu am xel, xamal lu baax, xamal lu bon, nga wàcc fa lu baax la def lu bon, mu topp la ko. Waaw, topp la ko.
Ki nga xam ne koor ba koor lay julli parce que maanaam am julli daal du ko fayee. Daanaka koor ba koor ci lay julli.
Waaw, kooku dafa woru, seytaane ko ndax daanaka bu fekkente ni bi muy woor fasul ci sa xelam, fasul ci xelam ni gii koor fi laay tuubee tuub goo xam ne dootuma sànk julli benn yoon, te sama kem kattan lu ma man ci fay ko ci julli yi passé dinaa ko def. Su deful loolu ci xel rek, koor gi muy woor jërul ko julli. Maanaam li ma mujjee li tax ma wax loolu, ab laaj la koo xam ne nii daanaka ab jullee moom koor ba koor la, su dul koor faalewul julli. Léeg-léeg mu julli suba bàyyi tisbaar ak tàkkusaan, wala mu julli gee, yaakaar ne bu julliwul gee day dee ci guddi gi, yaakaar ne bu julliwul suba du am dara ci bëccëg bi, loolu dong koy tax a julli. Waaye julli ci sax faalewul ko, koor dong lay julli. Alxuraan maanaam islam moom udxulu fi silmi kaafa la Alxuraan wax. Alxuraan da nga koy nangul léppam wala nga bàyyi léppam, waaye doo nangu li bàyyi li. Loolu ay caaxaan la rek ak liggéeyu seytaan dooya dal julli. Te li gën a rëy ci ponk yi diine, julli ca la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni ma leen mën a misaale julli ci diine islam mooy bopp ci nit. Ni bopp mel ci nit, nii la julli mel ci diine. Nit ki man ngay dox ba yàgg nga gisub loxo, nga ne ah bii de accident de métti na, xam naa borom loxo bii de boo demee bu deewul itam mën naa sonn lool, te boo demee ma ngay dee, ma ngay dund, ndax loxo jot ci moom. Wala nga gis ab tànk fële mu dagg, nga ne ah accident métti na, xam naa borom tànk bii de xaw ma anam, waaye boo ko gis borom te fekk na ma ngay dund. Waaye nag dafa yàgg gis bopp bu ni këlëb fee, nga naan bopp bii de xam naa ko gis borom sonn na, déedéet. Na nga xam ne nag bopp bu jógee ci jëmm nit amatu fa, ruu nekkatu fa, ni la jullee tam su jëmee jógee ci diine islam dara desul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci beneen hadis, nee na misaalam julli ci diine, julli maanaam mooy kenu diine, julli mooy kenu diine. Man aqama faqad aqama diin wa man hadama faqad hadama diin. Nee na julli gii ngeen gis daal moom mooy kenu diine, kenu gi yenu diine mooy julli. Ku ko taxawal, taxawal nga diine lépp, waaye ku ko màbb toj nga diine lépp. Kon loolu boobu taxawaay moo nekk ci julli. Ba tey nit de dafa du dafa kàccoor ak caay-caay ba ñu tudd ne ak yéefar la, la ñuy tudde ni ne ay yéefar la daal mu bàyyi julli kese. Boo demee borom risaala wax na ko, dañu yéefar la kenn ci ak mbon mbon ala te fekk mu bokk ci ñi taxawal di jublu xibla. Ginnaaw bu mu julli julli juróom daal mënatu la am wenn melokaan wuñ ko mën a tudde yéefar, maanaam jullit bu saay-saay rek lañ koy tudde. Kon julli taxawaay boobu, képp koo xam ne yaa ngi bàyyi julli, bàyyi boo nga bàyyi koor, boo amee Màkka bul dem, paasu Màkka bul dem, jëru nga fi nekk naan laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, yooyu yëpp dara benn du ci dem, bàyyi ña ci des ñooy àndandoo. Kon jullee boobu taxawaay la am. Kon nag ka nga xam ni woor koor ba koor lay julli, na tuub génne ko ci xelam, fas yéene ni dootu sànq benn waxtu julli, fekk mi ngi dee, fekk mi ngi dund, fekk muy dee rek, bu génnee koor gee tam dootu bàyyi wenn waxtu julli. Te itam ba mu mësooree ba foofu julli fi am yëpp, nay fexe ba di ci fay kem kàttanam.
Léegi ki nga xam ne moom it bala moo mën a sol yére olof, yére jot, koor rek lay doon wala àjjuma?
Koor, koor rek.
Daanaka koor rek lay sol. Xam nga boo xoolee ñu bari nit ñi ci jigéen ñi, koor rek lay sol yére yi ci. Léegi nag kooku, ban taxawaay ci lislaam la ko wax?
waaw,
Góor ñi sax.
Koo xam ne
kooku ñoo ko àjjuma rek. Am na ñoo xam góor ñi sax.
Kooku day nax boppam rek. Kooku nag day nax boppam rek. Ah, man de léegi, man de fi mu ne yére wolof laay sol ndax koor gi. Waaw, te bu koor gi paasee ngay dangal ak a jumbox aw xët ak yooyu. Kon sa loolee Yàlla taxul, doo ca am benn tuyaaba. Bay boo la nga doon sol ba nga wóoragul, nga continuer ca rek, noor ci am ngoon. Bu fekkente ni defoo sa xel ci ni lii dama koy ba, defoo sa xel ni la ma daan sol, jumbox aw ba ma daan jumbox, dangal ga ma daan def, dootuma ko def mukk. Bu fekkente ni koor gi dong moo lay tax nga sol yére yu yiw, cooco dong la, bay boo nga ba ko, du la jariñ dara. Waaw, koor bu mu la tax a def lenn ci xeeti diine islam. Li la koor gi sant yépp, santal na la ko ba koor gi ñëwagul. Li mu lay tere yépp, tere woon na la ko ba koor gi ñëwagul. Koor gi nag daa gën a fiddilu ndax promotion bi ci am moo tax ñu ciy gën di góorgóorlu. Waaye bu mu la tax ngay sol yi yiw, te bu koor gi ñëwee nga génn ci. Kooku seytaane moo lay nax. Comme ne mu passé fële, seytaane moo lay rafetal léeg nga nekk. Seytaane moo la koy rafetal ni jaamu Yàlla ci koor gi, bu koor gi jógee nga delluwaat ci sa bopp. Léeg-léeg nga gis ko seytaane nax a nax ba day topp ba kanam ba naa, ah, waaye fii àddina la, waaye fii àddina ko fi nekk def yi fi àddina. Ah, buñ ñu rey, ndaw fu mu jaar def ndaw yëfi ndaw. Ndaw kat amut. Ba mu mësooree rek la ndaw jeex. Ak ndaw noo koy wax rek, waaye islam moom nekk ndaw moom mi ngi ci rek mësoor a ko nga xam ne topp guñ la def nekk ko mu kàllaf. Boo dee góor mata boo góor, boo dee jigéen mata boo jigéen, kooku mooy ndaw. Boo ko xasee passé nag ak ndaw awatu fa. La war borom 80 at ya moo la war. Waaw, waaye ndaw faaw mu jaar def na fi ndaw nangam nangam, loolu du dëgg de. Seytaane moo nu koy nax rek, ndaw ndaw lay doon, doon tam yonent du dëgg. Loolu du dëgg de. Nekk magum jëmm mu kàllaf am sikkim, baalex ba noppi naan ndaw faaw mu def yëfi ndaw, loolu du dëgg de. Surtout nag ñu indi ci jumla boo xam ne boo ko seetee jumla ba sax du arab bu wér. Sabiyan sabiyan wala kaana nabiyan, loolu jumla bi arab ba du làkke noonu. Kenn xamul loolu la. Waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin.
Ak sa ñu leer na. Dafa am lu la laajte rek.
Waaw, bismillah.
Maanaam boo dee julli gee, comme ça nga liggéey ba wàcc ba sonn nii.
Boo dee?
Maanaam gee.
Gee, waaw.
Comme ça nga liggéey ba sonn.
Waaw.
Mu leer na yow mii sonn nga te boo jullee gee amaana coono bi tax na doo ko teewlu.
Waaw.
Maanaam mën nga dégg ba fajar nga julli nga fay ko wala forcément da nga ko war a julli ba nga.
Man nga?
Maanaam mën nga julli forcément wala man bu la neexee mën nga ne ba fajar nga julli. Comme da ngaa sonn ba mënoo teewlu julli. Ndax lislaam may na nga dégg ba fajar nga fay ko wala da nga ko war a julli.
Nekk ba fajar.
Waaw.
Déedéet. Ab coono du tax nga ne naa ne ba waxtu sàngam. Man ngaa nag noppalu ba feek guddi gi buñ ko xaajee ñetti xaaj, Benn bi jeexagul, ndax boobu foofa fa la muxtaar ma yem. Waaye amaa jëmmi naa nelaw ba fajar boo yeewul nag, est-ce que ki koy def moom yeewu? Kon daal ab coono du tax nit ki bàyyi waxtu di ko néew fajar. Waxtu yi nag yaatu na, mën naa noppalu lii sulus bu njëkk bi yépp, mu noppalu ba kii bu nelawee te yeewu ci daroore ba, yoon may ko mu julli ca daroore ba. Waaye ixtiyaar, maanaam ixtiyaar, maanaam coobarewu rek ci coono ba, te aseraal li ëpp bari ka koy def heure boobee mu nara néeg bu fajar ngir coono ba, heure boobee bu fekkente ni mbaaleen la dëkk, loolu nañ ko ci yóbbu, ñu ne ah jaayankat ña ngi fay séddale ab xaalis, ku dem de da nga am 50 000. Coonaam boobee ko nar a jàpp ba mu ne naa ne bu fajar, coonaam boobu foofa la daal di soli daal dox ñëw jaayaan jël 50 000 am ñibbi. Waaw nag dox diggante mbaaleen ak
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la, Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal kolos bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal kolos bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa kolos bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane TV.